Mour Ndiaye depuis Cité Gabon, jokkul kaw Ndeye Mour Ndiaye bu seex yi depuis Cité Gabon, ah Adama Awa Ousseynou Assane lépp sama grande sœur la Ndeye Mour Ndiaye.
Macha Allah.
Ay te ñu yëg ci kaw tribune yéenekaay, ku ñu fay fekk? Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee na la waaja waxoon, lu waay ren di sa loxo lay naaj, ku dul umpale dañu lay ragal.
sa loxo lay
Ku way loolu?
Youssou Ndour.
Youssou Ndour mu ne woo woo mbor ndaje dee sóoraale ëllëg. Tribune yéenekaay ne ko booy wax dee sóoraale ëllëg, ndax soo waxee tey jii daanaka ay fan yu néew sa expression la nga weddiwaat sa bopp.
Est-ce que Est-ce que yegg na fan yu néew?
daanaka lii moo ko wax. Moom dana ay fan
Bu Ousmane xëyee wax, ngoon si Sonko tontu ko, weddi ko.
Sonko weddi ko.
Mi ngi nii, tribune yéenekaay nee na Ousmane mooy xëy wax ci suba gi, ngoon gi Sonko tontu ko, weddi ko. Mi ngi nii, nee na fonds politique la mu ca waxoon dafa xaraam. Mu ñëw toog nekk ilimaanu jëwriñ, toog ci kees gi.
Mu ne aw ma.
Noppi.
Ne aw ma.
Te ku ko Te ku ko wax
ne aw ma. Ñu ne déete waaye mu ne ku ko wax
nga dugg kaso.
Fu mu mujj?
Ay la yéwén yor naa.
Ndekete mi ngi laal juróomi million par bés.
Ay la yoon yor naa.
Ndekete mi ngi yor 5 million.
Abdourahmane Diouf ne la
Di laaj ñambaas.
Ne mi ngi yor juróomi million Ak di laaj yokk.
Yokkalu.
Porte parole boo woon bu gouvernement bi dafa waxoon ne caisse noire, en tout cas moom amu ci information.
Amu ci
Alors que ne le non man daal réew mi porte parole du gouvernement.
Mais tamit ñoom ñi ngi si leen neex, mais askan bi koy nangu tamit.
Te ba pare premier ministre Sénégal, da nga mës a dégg ne am na premier ministre bu am fonds politique?
Fonds politique bu toll noonu.
Donc déedéet. Mos nga ko dégg?
Bu ko am.
Waaw, bu ko am.
Waaw, mosuma ko dégg. Lii moo tax ñu ne boo gisee yenn patriotes yi mere Ousmane Sonko, mooy la mu waxoon.
Ci boppam képp la nekk.
Mën nañu ko baal parce que moo fi waxoon ne bi mu nekkee ci opposition, fonds politique wala yenn fonds secret yi dafa xaraam. Waa tribune yéene kaay ne ko waaye lu xaraamoon tey jii nga jël toog si ba pare bëggoo ko ci wax, sa mujjantal ga nga ne am nga ce. Waa léegi lii la ko yenn patriote yi ne duñ ko baal.
Ba pare dem ba ñàkk ko wala nga génn ci gouvernement bi.
Ne nañ ko encadré.
Waaw, ne nañ ko encadré.
Ñu ne deetawaay, tribune yéen a kaay ne des pacifiens trouvent inadmissible loo xam ne mën nañu ko baal yenn ci ay déclaration yu Sonko yi sur la désignation de Diomaye comme candidat 2024. Nee na ñoom ñoo ko joxoñoon, moom ci boppam moo ko joxoñoon ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Waaye sama jëntal ga li mu Sonko moo waxoon.
Li mu mujjee wax.
Non,
Joxoñam.
Ousmane moo waxoon loolu. Léegi Sonko lu mu tontu?
Non, Il est
Joxoñ amul.
Ne fii joxoñamu fi ñoxante dëgg.
Moom dafa versatile, moom day wax lii tey, weddi boppam suba.
Da ngay jël ñaari vidéo yi rek yónnee ko ko.
Ousmane nee na Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Sonko nekk lan fii joxoñ amu fi. Léegi ñun xamuñu ban tànk la ñuy taxawee. Yenn waa Pastef fi nag nee na ñun mënuñu ko baal parce que tamit mënoo weex tey suba nga zone, da ngay nekk benn couleur.
Wala sur un même sujet nga wax ci.
Waaw, nga benn sujet nga wax si ñaari version wala ñett.
Fukki yu bokk.
Ndem nag moo weddi woon Thierno Alassane Sall ci fonds politique yi, mu ne woon dafa xaram.
Waaw.
Bu moytul dina audio waa Tribune ne leen weddi naa leen li ngeen wax amul.
Waaw, mën nañu weddi waa Tribune tamit te waxoon na ku ko fi wax, ku ko fi wax.
Ne bàyyi ile ak kees jàkka.
Adi ka fee laaj kees gi aka laaj bu génnee jaasi bi.
Aka laaj.
Bu demee penc ba indi nañ tàllal sax nu dara indi ko tàllal.
Indi ko
indi ko tàllal ba mu ne ñay doxam dem. Tribune yéen kaay ne ñu ngi nii, ñun nag duñ toll ci tàllal nu nara, waaye lu mu ci manti doon yenn ci ay patriote moom mënuñu ko baal. Koo xam ne mi ngi nii nee na woon fonds politique dafa xaraam te mu jëntal ga mu jël fonds politique daal di toog, mën nañu ko baal. Ñu ne déetee, mu ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñu ne déete waaye mu ne fii joxoñ amu fi. Yenn Pastef yi nee nañ mënuñu ko baal. Tribune yéen kaay moom moo ko xam ne. Tribune yéen kaay ne waa léegi Khadim Ba lu muy def ci kaso bi?
Vraiment Khadim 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 moom dañ ko mais dañ ko war a juger sax.
22 mois léegi mat ñaari Mais yow ñu bàyyi la nii rek.
2 ans ci détention préventive.
Khadim Ba lu mu def?
Xaw ma ci yoo xam ne dañ ko war a
Wallaay.
Avec ça ngeen bëgg ne dina encourager ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñu ñëw.
bàyyi.
Les investisseurs.
Bu ñu jàppee seen i doom di tëj ci kaso bi, ñoo xam ne amal nañ njariñ seenam réew, ay investisseurs nekk ci kaso bi. Yow boo nekkee bitim réew, loo nekk borom xam-xam, borom xam-xam, da nga naan su ma ñëwee tôt ou tard dañ may galgal, fii laay mujj.
Waaw, ak di ma xeex. Moom kay dañ lay xeex ba nga takkaat say bagages dem sa yoon.
Di ma xeex. Ministre de la justice fu mu nekk saisir nañ ko ngir mu wax ci lii. Maître Moussa Sarr nee nañu on ne peut pas promouvoir la souveraineté économique, mooy li ñu doon wax, tout en immobilisant donc les capitaux nationaux capables de la construire. Waaye léegi ñii nga xam ne ñoo war a mën a tabax réew mi, kenn mënu see génn Khadim Ba. Bu ñu doon classe def classement bi, équipe bi 11 de départ yi, Khadim gëm naa ne dina ci bokk.
Bien sûr.
Khadim da ciy bokk. Mais léegi moom ma nga sa kaso ba.
Te ñoom buñ la mënul yóbbu kaso, dañ lay galgal.
Ah, mi ngi nii de.
Indil la ay impôt, dugal la ci Mbir yoo xam ne ay man daal jaaxal na.
22 mois de détention d'un entrepreneur, c'est aussi 22 mois d'opportunité yoo xam ne mënoon naa dem lijjanti ji ab investissement bu mu mën a andi fii ci réew mi. 22 mois d'emploi potentiellement perdus pour le Sénégal. 22 mois yoo xam ne ay Sénégalais mënoon nañ profiter ci moom ngir amum xëy.
Par 30, parce que bis bu ne nekk mun na am, mun na nekk bisum opportunité.
Ñu waxante dëgg, nee nañ Xaadim Ba amatul place sa kaso ba. Yéen kaay bi daan na ciy dikk na également suñu wàccaayu màggal gi nga xam ne ñoo ngi ci wàccaayu màggal gi tey jii. Mu jàng defal ñu ab nataal ci Serigne Abdou Khadre Mbacké. Nee na suufi baa ngoog, hors pair au cœur de l'événement. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Jamono joojee nag, ndeysaan, Boubacar Sow la daan wuyoo, ñu ne ko doon wax tonton Sow ci kër gi, bokk des médias, comptable bi génn àdduna si anam gu mbetteel. Ñu bëri yëguñu woon feebar, dañoo jékki-jékki rek ñu ne ñu tonton Sow dem na. Il était aussi ceinture noire de donc de judo, sixième dan. Nit ki discrétion bi mu nekkee woon rek moo lay wan ñu bëri xamuñu woon di. Fonction publique, le fauteuil des DG est-il menacé au Sénégal? Loolooy laaj bi. Nekk DG ndax wóorati na ci miim réew? En tout cas boo amee yenn position yi de wóoratul de, wala ñenn ñi loolu la ñu xalaat. L'Observateur mooy li ñu doon waxtaanee sànq, maître Barthélémy Faye bi ñu doon waxtaanee démb fii moo nekk nii, l'autre surdoué du concours général qui a renégocié la restructuration de la dette de la Grèce. Waaye léegi boroom xam-xam bu di toll, ñun demoon nañ ba tur ñun ñu bëri xamuñu ko sax.
Mooy Barthélemy mi ñu doon waxtaanee.
Barthélemy mi ñu doon waxtaanee démb, ñu bëri xamuñu ko. Man démb laay doog a dégg turam de. Bi nga ko waxee fii, mi ngi ni démb laa koy doog a dégg.
Jobaas gii la dëkk.
Borom ah waaw wàccee.
Jobaas gii.
Wax tamit xam nga ne genre gii.
Il est de Babak.
Sénégal soxla na leen. Màggal gi déjà nee nañ 16 accident am na fi, 7 ci autoroute Ila Touba bi, 6 sur route nationale numéro 3 bi, 3 si yeneen axe routier yi, 44 blessés jot nañ leen wàññi. Ay waay, daw leen nànk.
Ci ay blessés.
Jarul xëccoo. Maam borom Touba, sunu maam borom Touba la pour ñun ñëpp. Jarul xëccoo, daw leen nànk ngir yegg. Xëccoo ñu bakken, dañu bëgg a yegg ngir màggal ga. Un automobiliste donc flashé à 230 kilomètres par heure. Kii lu muy daw daw yu bari yi, 230 kilomètres par heure, lii mooy andi accident yi. Ah, L'Observateur nee na Ousmane Sonko de ba mu demee ci borom mbégte mi, personne ne souhaite autant la paix que moi. Moom loolu la fa maye discours boobu. Nee na ba mu demee ci xale bi, nee na ko man bu dee jàmm rek, kenn gënumaa bëgg jàmm ci réew mi. Waaw.
Ousmane, non, non, non.
Maa mu ne la lu mu wax ci bor bi.
Ba démb dellu si waat na ci bor bi. Yow toog nga wax nga ci bor bi say wax, nga dellu si nañu ba may wax ca bor ba.
Aw bor bi fu mu
Levier léegi nga ñëwaat.
Kii jiitu parti politique laa woon, ñëwaat.
Tey la jiitu assemblée, lu mu waxaat ci bor bi?
Waa jege yu mu ne nii moom, man maa yaakaar ne am na lu manqué.
Doylu ci. Doyalagul.
Lu manqué di moom de.
Mais nag daa doy waar de super premier ministre. Ah monsieur, vous avez la parole.
Ak taisez-vous.
Ah, ba nar a mujj ca mbedd ma. Non, non, non.
Nara yem ci taisez-vous, taisez-vous.
Ne Abdou boobu noppil mbaa ma génn la si.
Waaw, ba ma génne. Super premier ministre ba lan vous avez
la parole.
Surtout ah, nee na Diomaye ca concours général ba, Diomaye érige l'école en priorité nationale. En tout cas moom dafa jàpp ne lépp lu mu manti doon daal, en tout cas suñu école bi mën nañu koo may wàllum njàng bi fii ci réew mi. Le Sénégal dans le rouge, wàllum insécurité alimentaire, dundu gi nga xam ne tar na lool ci juróom-benn ci ay département, mbir yi mu ngay gën a tar. Laas yéenekaay daal di dikk ci Sonko prêche la stabilité, jàmm lay woote sa Touba. Laas yéenekaay nee na Macky Sall garde le cap, ndax nag moo jël cinquième ci juróom-ñaari candidat yi nga xam ne en tout cas ñoom ñooy xëccoo jongante. Benn sondage informel la rek, sondage boo xam ne def nañu ko, waaye nag moom position boobu la jëlagum. Laas yéenekaay, remise des prix du concours général, le triomphe du mérite, daal nañ ko rek ci gën a fës te gën cee siiw, macha Allah, moo di Ahmed Babou, le prodige donc du Prytanée militaire. Moom daanaka am na ci raaya yi yu bari yoo xam ne moom moo ko jël. Vers la fin de l'anarchie, jëm ci licenciement yi nga xam ne dañu koy nemmeeku ci public bi. Enquête yéen kaay nee na ndax dañu jëm ci anarchie bi nga xam ne moom lañ doon dund depuis la circulaire du 19 juin. Des milliers de travailleurs ont perdu leur emploi après la réintégration des neuf cadres. Nee nañu ndax Al Aminou Lo dafay annoncer une circulaire pour exiger le respect strict des textes. Ñu si kanam rawuli gët. Diomaye et la victoire des cerveaux, démb la woon ci concours général bi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. L'évidence yéen kaay, yenn ci ay kàddu yi nga xam ne mi ngi bawoo ci ministre bi ñu dénk wàllum l'armée bi, la grande muette. Bu ñu demee bay wax, en tout cas dina jur coow. Moo tax nag les prises de parole de Yankhoba Diémé, nee na ñu mi ngi suscité yenn ci ay réaction. L'évidence yéen kaay nee na défection en cascade à l'APR, ba ñu ne déetawaay mu jël cinquième en tout cas ci sondage bi ñu defagum nii. Macky Sall la malchance, en tout cas point d'interrogation la ca def. Bara Gaye social, du Bara Gaye politique, mais Bara Gaye social, borom Sanoussi, borom poste de santé moomi Bousso Seck, nee na pour un pacte économique du grand màggal, parce que mën nañu nag bu ñu màggalee ba noppi rek gaa ñu rajo ñu dem, mais Touba war na mën a gis boppam ci koom, wàllum koom. Bu dul dara sax, lu près de 600 milliards la ñu wax moo ciy génn. Waa Sénégal war na mën a profiter ci lii nag. Màggal gi warul nekk màggal goo xam ne dañuy dem rek berndeer, ku si nekk photo dem toog, déedéet, mais wàllum koom il faut ñu waxtaane ko. Ah kon mat na. Ah waa, mi ngi noonu. Odia mi ngi noonu di séddale prix yi, xaw ma nag ku muy jox prix fonds politique yi. Ku ci gën a ëppale.
Guy Marius De, Guy Marius de, Ousmane Sonko la ko bëgg a jox.
Moom la ko bëgg a jox. Yàlla na ko yàlla na ko Sonko nangu.
Nee na ko Bul joxe sama tur.
Ay ca kon mu ngoog la ca gën a fës ci xibaar yi.
Li gën a fës ci.